تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Touba TV. Ñi ngi santaat baax tey gërëm sëñ Ahmadou Diop mi nga ànd ak nag ay kilifa yu tedd yu màgg, ndax bokk na ci Serigne Afia Mbacke, bokk ci njabootu Serigne Sahid Mbacke. Yaakaar naa ne moom nag sama sëriñ la, sama lépp la, waaye itam samay waajur bokk ci biir kër maamam. Loolu nag lekk tawfeexe. Kon sëñ bi, yaakaar naa téere yi ñuy ànd ak indi ak sëñ Ahmadou Diop téere, nan koo gisee ak siyaar bi tey jii, ni nga ko gisee?
Xanaa xol bu sedd guy rek, xol bu sedd guy. Ñoo ngi sant bu baax a baax ba di ñaanal sëriñ Seexam seen sëriñ Saliou Mbacké, sama borom yàggal ko fi lool te saa yoo geesoo gis ma ñu ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéey Sëriñ Touba, di ko liggéeyal baayam, ñu ànd ko moom di ñaanal sëriñ Ahmadou Diop Téere. Ñoo ngi koy ñaanal baax, ndax ku yaatu xol la, ku laabir la, ku baax, ku bëgg a bokk ak ñu baax lu baax lépp nit ñi. Liggéey bi ko sëñ bi liggéey loo, da ko bëgg a bokk ak ñëpp. Ñoo ngi koy ñaanal baax Yàlla, sama borom yàgg ko jox, sëñ bi yàgg koo jox liggéey bi, mu yàgg ñu koo wax, ñu yàgg ko ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, ànd nañ ko ak moom ay at nag. Ñoo ngi fas yéene nag ànd ko ak moom faaw rek.
Sëñ Mor Talla Wade, sëñ Mor Talla Wade bokk ci ñi nga xam ne yàgg naa ànd ak sëñ Ahmadou Diop Téere. Wax dëgg Yàlla itam bokk ci ñi nga xam ne itam ci xel ko gi, saa bu ñu wootee Dakar ba tudd Baye Modou Alhamdulilah rek, moom sëñ Cheikh moom it dañ ko ci daal teg tubaarkàlla, tey ñëpp xam pësteefam. Nan nga gisee liggéey bi tey jii?
Waaw, liggéey bi de moom xam naa gën cee sant Yàlla suñu borom rek, tey gën a ñaan suñu sëriñ Cheikh Mbacke yàgg fi lool te wér. Sëriñ Ahmadou Diop it ñu ñaan mu yàgg fi lool te wér te yokk kàttanam, ndax liggéey bi yàgg nañ ko ànd ca njëlbéenu liggéey ba ba nëgëni. Jébbali ko jëkk ga, maa ngi moom ñoo ko àndoon jébbale. Bu ñaareel ba, maa ngi moom ñoo ko àndoon jébbale. Bu ñetteel.